Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xubbin aw hadiyat bi xidmatin aw hadiyat aw kama qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon daal ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaare bu baax, di la dékkaat seeni loxo bu baax, di feddliwaat kóllëre gi dox seen diggante ak yow ca sëriñ Aliou ba fii bàyyiwuñ ci dara. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax. Mag ñi nag noonu ma la ko waxee rek, ku ma ci tudd turam itam bari na ci ñoo xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom, bari na ci ñoo xam ne ñëw nañ yitte dabaat leen ñu dellu ci yitte gone yi itam kasaalika, ñoom itam naka noonu. Nii daal lañ baaxoo di ko defee ci penc mi. Lépp loo xam ne itam sëriñ bi digle na ko ci wàllu lu jëm ci njàngum alquran, njàngum xasida ak ñaan ci réew mi jàmm, loolu dañuy ñëw daje fii ci penc mi, daara yi fi jege yépp ànd ak mag ñi, ñu def ko ba bëccëg jot, ñu fi am seeni teraanga indi ko fi teral ko dongo yi nga xam ne ñu ngi koy def. Bu ko defee ñu ñaan la nga xam ne moom la sëriñ bi digle, bàyyeeg pas-pas bi sëriñ ba. Loola daal ñoo ngi ci incha allah waxtu wu nekk di toog rek di déglu ndigal. Kàddu yii la bokk yi waxoon ne bu sëriñ bi teewee nañ ko jottali, doy loonu ci lool, te itam nun ñu xaw cee néew doole lool, ndax xam naa ne kenn ku ne dugg ca xolam ak xelam ba génn la ca nekk lépp te yulli ko fii, loola lu jafe la. Waaye nag bu nu defee yéene ji rek, lépp loo xam ne manqué na ci la ñu Seexul Xadim waxoon ne dee leen yaatal seen yéene, ndax lu ngeen jëf ba fa seen jëf mën a yem, sunu borom tabaaraka wa taala day fob yéene ja, jëf ji yéegal ko ci yéene ja. Kon yéene woon nañ kàddu yu mat sëkk ni ko bokk yi bëggee, ni ko mag ñi bëggee, ni ko gone yi bëggee, ni ko soxna yu baax yi nga xam ne suñ ginnaaw lañ nekk ñoom itam niñ ko bëggee, noonee nañ bëgge woon mu jote ni sëkk sëkk. Te xam nañ ne yaa ngi ci yitte, ndax barab bi dong xaaru la, yeneen barab yi nga lay xaar. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëpp, di tëje foofu sunuy kàddu. Xam ne lu ci manqué ci ñun ñii ko doon jot li ci ñun la manqué, waaye ñoom de amoon nañu yéene mu jot lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Sant sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Muhammad salawaatu rabbi alayhi, di sant Serigne Touba bu baax, ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal bi mu naalal Serigne Touba mu àggale ko ba boole ci naali boppam ci darajay Cheikhul Khadim. Di siyaare nag umal islamiya bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Di dellu si ci bis bii nga xam ne moo ëmb laylatul qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya xatta matla'il fajr. Kon yàgg nañu fee ñëw ci seen teewaay, ginnaaw ba ko sunu waajur ya ñun ñëpp daan dajaloo fii di màggal bis bu tedd bii ci béréb bii bu sell bii ngeen def. Noo ngi ci bég lool, ndax lépp lu ca mag ñi yéene woon, seen kóllëre mottali na ko ba ngeen yokk ko bu baax a baax a baax. Ba leer na ma ne ku ci ne te newoon fi am taxawaay bu baax, boo dellu si woon da nga bég ci lii, ci rafetal, ci bennoo, ci dëkkandoo gu rafet. Te wax nañ ne jaarun qaribun afdal min axil baid. Dëkkandoo moom dafa am solo, ndax mbokk mi jëkk la. Wax nañ sax ne bu fekkente ne dëkkandoo bu nekk sa xol la, moo gën ka nga bokkal te mu xaw laa sori. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi, taxawaay bi. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu rafet yi, ndax at mu ne itam nga def noonu. Te it sa waajuru baax wa, yaakaar naa ne yàgg naa ko wax fii ne booba ni mu daan doxale, bu ni Tuubaa gépp doxaloon, sëñ Tuubaa dana bëgg. Ndax léeg-léeg nga jaar ci béréb yoo xam ne La sëñ ba bëggoon ak la ñuy doxal day xaw a wuute lool. Kon nag yow jàpp nga loola, nam ma boole woon ak njaboot gi, mottali nga ko, feddali nga ko bu baax baax a baax. Kon Yàlla na Yàlla fay. Di nuyu sëñ Cheikh Lo bu baax a baax a baax a baax ak sëñ xamal ni sëñ Modou mi itam sunu rak, fu mu nekk rek nekkal nanu fa, nekk na sunu jëmm, moo soxna ñaanam mi bu baax. Di nuyu bu baax sëñ Aliou Amar ak Serigne Cissé ak sëñ Modou Ndiaye, ni nga ko waxee. Di sant bu baax nag Serigne Lo mi, sëñ Mbacke Lo, ci taxawaayam. La fi waajuram bàyyi woon day, yaakaar naa ne ful na ko ay junni junni. Waaye nag yéene mënut a weesu yéene, ndax baayam yéeneem àggoon na foo xam ne yéene mënu koo raw. Waaye nag mi ngi tege ci siraatul mustaqim, mu tege foofa. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ci loolu la sax, ci la nekk. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci dundal gi ngeen dundal béréb bii nga xam ne sëñ Aliou Mbacke moo fi daan ñëw di ko defee nii, dajale nit ñi, ngeen di ko teeru, teral ko ci bis bu tedd bii nga xam ne moom lu baax rek ko ñoroon. Kon ñu ko ci fàttaliku moom itam ak mag ñu baax ñi nga xam ne suñu waajur yu baax yëpp ñun ñu teew, di ñaan suñu borom yokk seeni leer. Di leen gën a fàttali rek ne jox nañ leen suñu bopp ci lépp lu ngeen di xalaat. Di sant sëñ Moustapha Lo bu baax a baax a baax, di ñaan mu jottali ñu suñu cant bu baax ak suñuy nuyoo ak suñuy ngërëm ci sëñ Moustapha Mohamed bu baax a baax a baax a baax. Duñ ko fàtte benn yoon. Nit ku am solo la, koo xam ne mi ngi dox ci diine ji guddi ak bëccëg. Waaw, di ñu ci doxaaleel sax fan jotiwul. Loolu nag ak cant war nañu ci moom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi ànd ak nag Mohamed Mbacke ak Alaaji Mbacke ak sëñ Bara Dia, sëñ Mbaye Guèye, sëñ Ndiaga Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne ak sëñ Baba Camara mi, ñu ànd ñëw fi. Xam naa nag tey moom, ni nga ko waxee léegi, luy màgg lu ne nii lay demee, ndax daana am ñu fi ñëw ñoo xam ne fañ nekk xëy na dañoo roy ci lii ba sos leneen lu mel noonu foofa. Ñeneen noonu la addinay doxee, bu ko defee muy tasaaroo di tasaaroo di gëndaloo, ndax Serigne Touba kat xalaatam wër na addina, waaye fii la tàmbalee woon, jaare ko ca doom ya, jaare ko ca cheikh sa, ca taalibe ya, muy wër di wër di wër ba gëndaloo ba wër addina bépp. Ngir mu ne noonu lay màgge, te màgg gi tey ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon ñu koy roy rek ca lam daan digle, ca lam daan wax, jëmee ko ci sunu borom tabaraka wa taala, muy ndénkaan yoo xam ne ku ca topp rek da nga am njëriñ fii, da nga ko am ëllëg. Kon alhamdulilah, ñu jéem a di liggéey, di jaamu Yàlla, di yéeneente jàmm, di waxalante jàmm, tey saafonte, tey bennoo. Waaw, loolu bu ñu ko defee rek, defe naa ne danañ mën a tënku bu baax ca ndigal ya. Di ñaan suñu borom gën ñoo may ay makaarimul axlaaq, jikko yu rafet, te loolu jikko yu rafet moo koy boot. Kon Yàlla nañ ko Yàlla jox, Yàlla guddal suñu fan, wéral suñuy cër, ba ñu gën a mën a jaamu, ñu gën ko mën a jaamu bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sëriñ Cheikh, nit bu dee jëfal Yàlla, alalam da ciy jiitu. Yow yaa wax ne sama kër gi kenn Ndakaaru, kenn Ndakaaru nga xam ne boo ko doon luyee weer wu dee ak ay million lay doon, Yàlla jaral la nga def ko xaalis, andi ko bu fii sa kër maam, nga tabax ko fi jumaa, di liggéey di def, di liggéey di def ba xëy ko tijji, di liggéey di ko def bañ xëy ci julli. Sampal nga saam raaya, samp nga ko Daaru Nahim, samp ko Tukaar. Sëriñ Cheikh, la sëñ Tuubaa doon dig sëñ Mourou Moussa ci ko yeesal dëkk bi ak ku ko jàlle, Yàlla na jaar ci yow, Yàlla na nga ko matal. Sëriñ Cheikh, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amul ci dëkk bi kenn ko la xarab, amul ci dëkk bi kenn ko fi fanaan ko la xarab, amul. Lu wax ji bari bari, amul kenn ko fanaan ci dëkk bi koo xam ne xarab na sa jëmm. Ku la naaw rek a fi ne, ñu la ñaanal rek a fi ne, ñu la sopp rek a fi ne, ñu la bëgg rek a fi ne. Waaye luñ la bëgg, bëgg nga leen lu ko raw. Yaa ngi tindoo di, yaa ngi doon abraar. Tey li gën a neex, li gën a neex mooy damaa déggoon fii nga wax ne Touba dañ cee waroon a jóg roye ko ne sunu maam sëñ Saliou, ndax daa andi jantul Mawa, andi umul xuraa, andi jantul Firdawsi.
Bi nga ñëwee Usnu Mahab da ngaa ni Daaru Abraar, Daaru Abraar dëkk booy gaa yu baax yi. Daaru Anwaar mooy dëkk way leer yi nga xam ne ñoom leer yi sëñ Tuubaa yi fi nekkoon, nga xam ne matoon nañ 16 topp, ñooñu la tudde ko quartier bi. Nga xam ne ko fa jaaroon ca làmbale ci sëñ Sohaybu, sëñ Saaliw, sëñ Abdu Laat, ñi fi jaaroon ñëpp doon leeri sëñ Tuubaa, leer yooyu la dajale tudde leen quartier boobu. Kon quartier boobu defe naa ne li nga waxoon ci sëriñ Saaliw ci ne dañoo war a moytu kàdd ga ak neew ga ak yeneen ni dafa dëppoo Tuubaa, loolu taxaw nga ci taxawaay bu rafet, nu di ko gis bu baax a baax. Bu dee ci wàllu alxuraan mi noo ngi koy yëg, liñ ciy def noo ngi koy yëg. Bu dee daal alxuraan yi noonu, tey nag nit ñi ci ñett rek lañ am: makkaan mi ñuy jullee, makkaan mi ñuy fajoo ak seen xewali bopp. Bu demee ca makkaan yi fajoo gis Madinatu Abraar, ñi ngi ko tuddee mooy ñu mel ne sëñ Massar Binta ak ñu mel ne sëñ Bay Longoor ak ñeneen ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Ibrahima Seck. Kayit baa ngi ci sama poos insha allahu. Dafa mel ne ñooñu itam ñooñu la sëriñ bi dellowaat njukkal. Waaye man li ma gën a yéem ci ndiisoo, li ma gën a yéem ci ndiisoo mooy dëkk bee fa nekk, sëñ Bay Longoor fi mu defoon taal bi di jàng alxuraan, sëñ Cheikh bi bënn forage bi ci kaw taal ba la ko bënn. Ñun ñi xamoon fii nga xam ne niveau ji yii leen doon jàngee, doon ay tànk di yéegi fii mat 65 at. Gisoon nañ ne doomu taal boobu boo ko jeexee, boo fa daan bay gerte sax boo fa jëm da nga ko gis. Fa sëñ Bay Longoor tegoon taalam ma doon jàngale alxuraan, lu ma téeméeri donga ak noog mokkat fa, bi sëñ Cheikh di bënn forage bi ci kaw taal ba la ko bënn. Kon jëf yàlla du neen mukk. Tur yii la may wax ne ñoo àndoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ñe premier tour ak ñeneen ci topp ba ak si fii tey. Sëriñ bi, lii la islaam doon xaar ci yow, yàlla na nga ko matal. Lii la Cheikh Mouhamadou Moustapha doon xaar ci yow, yàlla na nga ko matal. Sëñ Bay, sëñ Ibrahima Seck mi kii nga moom nga bind la woon tur sëñ Ibrahima Seck mi ma wax nii nee dañoo dee fii ndiisoo juróom-ñeenti daara yi newoon fii, daara ju nekk la mu bay ñu bind ko ci kayit. Waaye nag bi ñu ñëw di wuy ji sëñ Moussa dañoo bàyyi kayit bi ci dëkk bi. Biñ toogee ba mu yàgg suñu wax sëñ Bay Jaw daal di koy dee sëñ Moussa ne ko noonu day dafa am daara ju ne lañ bindoon dañ ko bàyyi ci aw kayit, ñu bëggoon koo jëli. Sëriñ bi leen déedéet, toog leen rek. Daa doo ko mu dee ne ko dama defare café te am ci Pastef. Keroog andi na café, li café di jafe-jafe sëñ Moussa andi na café fii ci Ndiso. Bi nga ko defaree ba noppi ba war a tàggatoo, sëñ Moussa moo jógal boppam dem ci jal bi ni ko nit ki nëq téye tibb téye ko ba mu dëgër. Loolu Baye Cheikh Ndiaye Baara wax na ma ko, téye ko ba mu dëgër. Mu daal ne daara sangam nangam la am, daara sangam nangam la am, daara sangam nangam, su ma ko mënul sëñ Tuubaa lu ma ko fiy desal. Ke defe naa keroog laal na baatin bu leer naññi ci jal juróom-ñeenti daara, daara ju ne lam am ñu bind ko ci këyit, ñu bàyyi këyit wa foofa. Léegi nag mu indi, mu jël, mu tibb nag ci loxo boppam wax daara ju nekk lam am, daana su ma ko mënul sëñ Tuubaa lu ma ko fiy desal. Kon yàlla lee mu nangu. Sëriñ bi yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan. Dafa am ca njaareem 12 fan ca tom xarit ku ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko sëñ bi ne leen ñaanal leen ma. Am ko jóg ne ko yàlla nga gudd fan, sëñ bi ne ko mukk. Mu ne ko yàlla na nga bari wërsëg, sëñ bi ne ko mukk. Lu mu ko xam delloo ko ko, ab naar la fa fekk. Naar bi jóg ne ko man de mën naa laa ñaanal. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko yàlla na la yàlla defal sa bëgg. Sëñ bi ne ko amin. Koo seen muy dem am na bëgg. Sëñ bi li wala fi yox naan ko am na wala am nga wala yee njël, ki am problème ba mënta nelaw ba fajar jot loola yee ko mooy am nga wala yee njël. Kenn ku ne am nga wala yee njël. Li lay tee nelaw te nga bëgg ko def ci yoon sama am, yàlla na ko def ni nga ko bëggee. Dëkk bi am 300 kër ak 35 fi la ma fekkoon, muy toxu ba 13 kër fi la ma fekk. Ñi di ko yokk di ko yokk ba ci 7000 kër ci sa kanam fi la ma fekk.
Mbàkke ànd nga ak ñëpp, yaa ko waxan te teg nañ ci bët. Billaahi wallaahi wa taala, barke màggug alxuraan, damay xalaat ni wéet ak sama borom di xalaat ni sëñ Cheikh Aliou waxuma li muy jëf ci jaam ñi, waaye xalaat yi muy xalaat ci ndimbalul jaam ñi, jaam ñëpp ko war a ñaanal. Mbàkke dama koy xalaat saa digg ak sama borom maag yàlla képp, ci li ngay xalaat di ko yéene ci jaam ñi képp tax jaam ñëpp la war a ñaanal. Balay sa yàlla na nga fi yàgg te wér, sa naal yëpp mat. Sama kóllëre rek yow de faa ko fase mooy fa jotaay ba nu toog nga sant nu, ñaax nu, delloo nu ci suñu borom, fàttali nu taalibe ni na ngeen xam ne kenn ku nekk fa nga nekk di liggéey na nga fa laxasaayu yokk fa sa pas-pas te xam ne loo fa jëful doo ko fa am.
Balay sa loolu ku koy wax raasoo taalibey keneen. Kuy raas taalibey jàmbur doo fàttali kenn ku nekk fa nga nekk nanga fa fetli sag laxasaay. Keroog laa ni jërëjëf Mbàkke, raasoo kenn. Man de wëllërante ma ak yow nga nangul ma ko. Ba suñ jonni tey jii àdduna bépp buñ teewoon bu ma taxawee nga xàmmee ma Mbàkke. Xam nga ñëpp, jàpp nga ñëpp, waaye ñëpp jàpp na la, xam nañ la, jàpp nañ la. Mbàkke, yal na nu bokk yegg, yal na nga yàgg sunu kanam, nu yàgg ci sa ginnaaw, te nu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, te lu liggéey mu gërëm ko balay sa. Sëñ Ablaye Touré dañu fooy jige di fa jage, bu la jigee dootoo fa jóge.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, di tub di jégg lu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati, ndax xam nañ ne tawféexi Sëriñ Tuubaa nga, te tawféexi Sëriñ Tuubaa nag ku matadi wax ca wetam day jafe lool. Waaye nag sunu yéene ak xam ne sëñ Aliou Ndiaye mii day yaa ko fi teg, mu nekk fi nekkin wu rafet. La ma waxoon daaw rek nag, yaakaaru kenn ku dul yow, gisul kenn ku dul yow, ñoo ngi koy gën a dagaanal ci sa jëmm ji, nga dolli koy xéewal bu baax. Ay wormaam ak i tegginam moo tax du wax yow mukk booy ñaan xéewal, ndax moom li nga ko defal da koo doy sëkk. Waaye ñun nag ci sunu yéene, ci xamoon démbam, ci ak xëram ci yow, ci li muy yéene ci yow, moo tax ñun ñoo koy sàkkul ay xéewal ci yow. Moo ngi sant nag ndax bés bi yokku na. Daaw wuta na gàtt jox la ko, ren ji def na ko ñaari gàtt, benn bi dañ koy defar fii ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo fi xaar waxtu dog bi. Kon loolu ab yokkute la Mbàkke.
Di sant Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou bu baax a baax, ci darajey Sëriñ Aliou Mbacke waajuram bu tedd wa nga xam ne moom lañ ma duppee man. Nga xam ne bari na fi ñoo xam ne jotaay bii ñi ma ci mag bariwut, te bis ba ma ganee jamono ba bis ba delsee turu sëñ Aliou lañ toppi tufli sama nopp. Kon man booba laa commencé ci sëñ Aliou ba fii ci sëñ Cheikh Aliou. Te maa ngi ñaan ci darajey sëriñ Aliou moomee sama tàmbali ba fii ba sukk ci wetam, lu ma fi defoon lu niru niru lu baax defaat naa ko addiyey sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Aliou. Di ko ñaan nag moom mu xaasal ma ci xaasi sëriñ Aliou. Lu ma defoon ca gannaaw lu mu bari bari di niru dara, bu ma ci yëg bu ma ci gis dara, mel ni kuy door a tàmbali. Am naa xarit boo xam ne day dane daana wax na ma ne buy sant Yàlla day sant ba mel ni lépp Yàlla defal na ko ko, waaye su koy ñaan day koy ñaan ba mel ni defalu ko dara. Kon Serigne Cheikh sant googee may sant sëñ Touba di ko jaare ci sëñ Aliou ba ci yow, li muy niru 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 dara maa ngi ko jàppe ni ku ko xam ne koy door a dal baa tey fi sa kanam. Di ñaan nga kàttanal ma ba sa jublu ak sa bëgg ak sa yaakaar ak say ndigal bu ma ci wàcc lu toll ni tarfatalay ni. Di la xamal ne la yémalewuma laag ku ñuy jàkkaarloo naan lii jëmmi mbindeef la wala doomu aadama. Man na xaw ma lu may wax, xaw ma lu may def, waaye maa ngi lay ñaanaat ci sa barke sa tedd nga, bu ma def lu defuwut, bu ma wax lu waxuwut, donte manqué naa ba matadi. Ndax lu ma def nañ gis ne kon yaa ko def, lu ma wax nañ gis ne yaa ko wax, ba nangoo ko ni nga ko waxe. Déggoon naa daawit nga wax ci sa làmmiñu bopp ne am na lu nuy sonal, ñu laaj la ci xol nga ne li nuy sonal feeg bàyyi wun ko du noppalu du nu yomb. Ñu ne haa, nga ne gàntu dogalab Yàlla. Kon day mel ni man fii ma ne dogal loola kenn ëppale wu ma ci lam doon wax, day mel ni dogalab Yàlla laa fi, ndax fekk naa fi ay nit, ay nit fekk nañ ma fi, waaye man la sëñ Cheikh teg fii ne maa ko fi nekkal. Kon ab dogal laa ci ñoom, waaye dogal ba su ma sañoon du ma def loo xam ne da nga mën a lii lu tax nga def ko wala lu tax nga wax ko, waaye tiituma ku ma ca ŋàññi wala ku ma xarab, ñaanuma Yàlla it def lu defuwut. Loolu lépp nag Mbàkke maa ngi la koy jébbalaat. Yal naa mucc ci def lu defuwut, yal naa ci mucc ci wax lu waxuwut. Lu ma def yal na dëppoo ak sa ngërëm. Xam naa jotaay bi yàgg na, toogaay bi yàgg na, suba ba léegi noo ngi fi, waaye noo ngi ñaan sa fan wi gën a yàgg te gën a wér. Bi barakati Abdullahi wa xadimu rasul alayhi salaatu wasalaam. Barke maam Cheikh Raay Fall, barke Cheikh Moudou Moustapha al Karim, barke sëñ Fallu, barke Cheikh Abdoulaye Lahat, barke Cheikh Abdoul Khadir, ci daraje sëñ Cheikh Aliou Mbacke mii toog nan fi yàgg te wér te wérle tey jëfe ndigal tey mucc ci tere.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi. Sant Xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba bu baax a baax a baax, moom mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, te tàbbal nu ci diine lislaam, Ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool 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 lool, ba naal yim naa dal sëñ Tuubaa yëpp egg te mu boole ci naali boppam, te ànd ko ak moom, te mu dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne teew nga fi ci bis bii nga xam ne moo am bu laylatul xadar, di bis bu màgg. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal sunu borom may la tawfeex, may la saadatu daarayni. Di bég lool ci sëñ Aliou Ndiaye bu baax a baax a baax ci kàddu yi fi jib itam, nga xam ne jib na fi, ñu wax ko ci wax yu sell. Defe naa ne sëñ Moustapha Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, ci lépp loo lu jëm ci Serigne Touba, ci lépp loo xam ne jóge na ci dëkk bi. Kon noo ngi koy sant bu baax ci yéeneem, ci pëstéefam ak ci dëggoom ak ci fitam itam. Waaw, fit gi moom xëy na dana xam ma xam li tax ma wax fit. Waaw, am na fit. Loolu nag dama koy denc, waaye ngor gi ak mbaax gi teraanga ji xam-xam bi moom moo nañ ko bokk xamandoo. Di sant sëñ Assane ci kàddu gi ak sëñ Ibrahima, sëñ Aliou Ndiaye noo ko fi teg, mu ñu tudde ko sunu waajur, ñu yàgg lool moom itam. Sëñ Alla it di magam, moom koy nuyu bu baax a baax a baax. Nu àndante woon nag ak sëñ Mbaye Guèye ak sunuy doom bu baax di Mohamed Mbacke ak Alaaji ak sëñ Cheikh Aliou, mooy doomu sëñ Modou Ablaye, moom sëñ Bass Khoudia Dieng, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke, ak Ndiaga Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci délégation bi. Dañoo jóge nag Tindodi, war a dem Daaru Nayim, ndax nu ngi xaar foofa, ndax fa lañ koy defee guddi gi incha allah. Loolu daaw lañ ko tàmbali woon. Ñu leen di sant nag ci benno gi ak jàppalante gi. Wax dëgg yàlla, ku fi ñëw xam ne at mu ne bennoo gi day gën a wér. Waaw, saafonte bi day gën a dëggu, te loolu rek mooy dëkkandoo. Wax naa ko fële ma jóge léegi, jaarun qaribun afdalu min axil baid. Dëkkandoo bi nga xam ne jàpp na la ci sa xol moo gën ki nga xam ne day sa mbokk te nga sori ko, te mu sori la. Kon te lu xewit jëkk dëkkandoo moo fay jëkk a egsi. Kon nag ñu fonkante bu baax a baax a baax, kenn ku ne fexe gis sa bopp ci sa moroom, te loolu yaa koy jëfee, di ko doxee, di ko waxee, te yéene lal ko. Buñ ko defee rek jàmm dana am. Waaw, incha allah. Ah, jamono nag dafa dem ba xaw a yàqu, waaye nañ ñaan ñun ñu féetee Xaadimu Rasuul, féete ci diine lislaam, suñ borom musal nu ci bu baax a baax a baax. Waaw, ndax yi yoote dafa bari lool te jege lool, jege ñu lool, te mi ngi ci suñ poche bii di portable yi. Waaw, nga xam ne la muy mën a yàq daa bari lool. Waaw, kon nag ñu ci bàyyi xel bi ñuy joxe fii. Yaakaar naa ne ñi ma ci xam ci ñi ma jox bariwul. Waaw, yaakaar naa ne waaw, ñi ma xam ñu ci bare bari, ba ma leen di jox laa leen mas a gis, te ñu ci bari nag ñi ci ëpp booba laa leen mujj a gis. Kon yaakaar naa ne loolu sëriñ Mamadou Moustapha loolu la bëggoon ci dëkkam bi. Waaw, loolu la bëggoon ci dëkkam bi. Moo tax quartier yii bi ñu tudd Daarul Anwaar mooy këru leer yi, mooy leeri sëñ Tuubaa yi ne woon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha fii, mooy ku mel ne sëñ Abdoulaye Lahat, sëñ Saliou, daan nañ ci waxtaan ndeysaan ku baax, sëñ Chouaïbou ak ñooñu doomi sëñ Tuubaa yi fi newoon daan jàng, loolu lañ tuddee quartier bi. Ñoo Madinatul Abraar itam moo féete penku, mooy ña daan ànd ak ñoom di leen jàppale ci liggéey bi. Moustapha Ndiaye, ñoom ñii seen waajur ci la bokk, ñooñu ñu jagleel lu mel noonu, ku mel ne sëñ Ibra Seck ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Mbay Longoor ak ñooñu. Waaw, defe naa ne ñooñu ñu ngi nii. Sëñ Mor Sala Gueye, sëñ Modou Awa Cissé, sëñ Moustapha Cissé, sëriñ Bay Diaw Tooj, sëriñ Omar Diaw Tooj, sëriñ Mahamadou Lamine Dieng, sëriñ Massamba Dieng, sëriñ Ibrahima Binte Cissé. Waaw, noonu ñu baree bari lañ. Liste baa ngi nii ma yor ko.
Kon ñooñu la ñuy tuddee quartier bi, ndax ñoo fi daan fekk ñu baax ñii fi nekkoon, ñu leen di jàppale, di leen gunge ci gungeen wu rafet a rafet a rafet. Waaw, di leen gën a sant rek ci taxawaay bi, xam nañ ko ak yéene yi ak passif bi bu baax a baax a baax. Di leen ñaan itam kenn ku ne rek di dox jàmm ci sa digg ak sa morom. Boo gisee loo xam ne mën nga caa dox lu rafet itam, nga dox ca loola. Waaw, sëñ Daouda Coox, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis nañ ni nga taxawoo jumaa ji. Waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, kon sëñ Cheikh Niass it ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yàgg nañ lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, ci lu baax rek lañ ko xam. Kon nag yëf yi moom nii la, Yàlla nañ ko yàgg a teewe ci darajey sëñ Touba. Waaw, xam leen ne rek daal, dëkk bi daal, liñ leen ko waxe woon noo ngi koy feddali, mooy kenn ku ne sa sëriñ ba nga jébbalu na nga ko gën a fonk, sa daayira ba nga yoroon na nga ko gën a fonk. Waaw, bu ko defee lépp nag, buñ ko boolee nag, loolu mooy nu ànd jéem a liggéeyal sëñ Touba, ndax sëñ Touba ci foofu la nekkat, waaye nekkul ci xëccoo, nekkul ci ŋaayoo, nekkul ci xuloo, nekkul ci werante. Liggéey ak jaamu Yàlla la digle, te loolu bala nga ko mën a def, bala ñu ko mën a defandoo, fokk ñu doxale jàmm suñu biir, te jàmm jooju ci jikko yu baax rek la mën a jaar, mooy makaarimal axlaaq. Waaw, foofu rek la mën a jaar.
Yaa def Tindodi capital, tey muy dëkkub faggu xalaal. Samaam ja yaa ko yeggaleel naalam ya, tey sigil nga ko. Usnul maab jamu waxoon saahir sa yaa ko jëmmaloon. Ku weddi laaj ku faggu woon fa pàkk, tey sigil nga ko.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.